Télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire bi mooy wane fi nga mëne ndax ñëpp xam. Ladoum TV mooy sunu télé. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar santé animal fii ci Ladoum TV. Ladoum TV dinga fa am béto fii ma jaar.
Aywa, salaamaaleykum mbokk téléspectateurs yi safoo di seetaan Ladoum TV, ñu nuyooti leen, ziar leen bu baax. Ñu ngi ci cinquième journée Foreb 2022, ñëw ci box numéro 87, fekk fi ki nga xamante ni mooy Mor Diouf, Mor borom bergerie Ya Salaam, yor fi seen maal bu doy waar, Boy Town. Moom la ñuy waxtaanee ak ki jeegam. Mor, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi leen di siyaar bu baax Jibi, di leen nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar bu baax ci dalal bi yéen ñu dalal. Di leen dalal aussi ci suñu box su 87 ci Foreb 2022. Di leen siyaar yéen ñëpp, di leen siyaar yéen ñëpp baax a baax a baax.
Aywa, nax nu kazaalika, ñu delloo la ziar woowu bu wér a wér. Waaye nag yow dafa mel ni yaa ngi foire de Mor, yaa ngi foire, macha allah. Box bi la ñuy ñëw pour présenter ko, ñu ñëw fekk fi ay sujets yu doy waar yu extraordinaire, waaye mu nekk ci sa kanam. Bu la neexee ñu njëkk koo présenter benn yoon. Boy Town mooy kan?
Boy Town nag moom mooy benn sëtu Teranga la, di doom ci Jaw. Bon, Jaw nag suñ benn frère moo ko yor bu ñu naan Maguette Ndiaye. Bon, moom moo juddul Boy Town mii sax jox ma ko. Maa ngi koy nuyu au passage, di ko sant bu baax a baax na parce que jox na ma ko joxin bu oyof oyof oyof. Ndax dëgg fa Yàlla, ndax parce que suma waay la quoi. Maa ngi koy sant bu baax. Boy Town nag doom la ci Jaw. Jaw doon xar boo xamante ni.
Jaw doomu Teranga.
Waaw, Jaw doomu Teranga la. Doon xar boo xamante ni élevage mu ngi koy bàyyi xel.
Ok.
Waaw, di sàkku ñaan aussi ci jeune mâle bi. Ngeen mu defal ñu moom tamit liggéey bu mucc ayib lañ bëgg ci moom.
Yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amiin amiin.
Mu liggéey liggéey bu doy waar bu extraordinaire. Ñaata weer la am?
Moom mu ngi ci 10 mois.
10 mois la am.
Oui, 10 mois.
Ay mbokk yi, gis ngeen ko, macha allah, ci 10 mois bu yor mensuration yi toll nii. Doomu ñay waxoon nañ ko. Bu ko ñaanal rëy, ñaanal ko gudd fan.
Waaw.
Yàlla na Yàlla defal ko mu gudd fan te lafal ko ci cat. Mu ànd ak ay femelle, vraiment maa ngi ciy seen mbote bu doy waar. Dinañ ci wax ki may kan ci femelle yi.
Kii nag moom, bon, ñu ngi koy wax Nikita. Moom nag, bon, su ma soxna laa ko tuddee. Moo tax mu nekk femelle boo xam moom laa gën a bëgg ci femelle yi. Bon, moom nag xale la quoi, mu ngi toll ci deuxième portem. Bon, moom nag nekk benn doomu benn sëtu Barkel la. Moom nag bon, maa ngi ciy nuyu Seydou Laay bu baax a baax, ndax parce que moom moo ma joxoon benn jeune mâle boo xamante ni sëtu Barkel la, mu jëloon meilleure femelle am bu tudd Jaara, teg ko ci Barkel, mu génneel ko jeune mâle bu doy waar, mu dénk ma ko ngir jàppale ñu ñun jeune éleveurs yi. Moom tamit ñu ngi koy sant ci loolu bu baax a baax a baax a baax.
Ok.
Waaw, kii nag surtout Barkel la, moo nekk nii.
Barkel nekk doomu Balla.
Doomu Balla, waaw, voilà.
Balla nekkoon deuxième meilleur jeune mâle Foreb 2016.
Voilà, mi ngi noonu.
Bi manqué di jël premier.
Mi ngi noonu.
Balla moo jëloon deuxième.
Moo jëloon deuxième.
Vraiment, macha allah, defoon production bu rafet même.
Voilà.
Barkel moom moo jël troisième ci troisième édition bi, ci deuxième édition bi.
Deuxième édition bi aussi.
Voilà, Barkel moo ci jëloon de troisième meilleur mâle. Aywa, ak kan la fi nekkal?
Bon, moom nag mu ngi fi nekkaat ak beneen femelle encore. Bon, femelle bi laa andi présenté. Moom tamit mu ngi tudd Mam Fall.
Mam Fall.
Bon, kii nag moom daa mel ni suñu waa juñ jàkkaar lool takk na ci rip, ndax parce que moom, bon, muy Jibi Kaañ day def lu rafet ci élevage. Bon, ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax.
Merci beaucoup, jërëjëf. Nee ma muy yow, muy yow, muy yow, muy man.
Waaw, muy Jibi moom, bon, kenn du ko présenté.
Dëgg la,
parce que élevage aussi mu ngi ciy def lu rafet, muy émission yi muy def. En même temps aussi éleveur la, ndax parce que gars yi dañ koy gis aussi yaakaar ni présentateur kese la, mais non non non, éleveur bu mag a mag la. Ñun wax dëgg fa Yàlla suñu élevage bu yeggee fii, moom def na ci pas bu rëy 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 rëy. Bon, ñu ngi ko ciy sant bu baax a baax. Kii nag benn maal la yoroon këram, bu tuddoon Buur. Doonoon ci doomu Mbargaan. Moom la yoroon këram, ñu demoon fa mu may ñu fa tëb, ñu am fa benn jeune mâle. Jeune mâle boobu lañ jël, jeune mâle mu ngi tudd Malle. Ñu jël ko teg ko ci benn doomu Menke 2.
Menke 2, Menke bu mag ma, même Menke 2 boobu aussi moo ko jaayaan suma grand Maguette. Moo tax man la aussi def na ci suñu élevage loo xamante ni mënuñ suñ ko wax moo bon, dañ koy sant bu baax a baax. Kon lii produit Jibi la. 100 %.
Dëgg la.
Koy sant bu Ok.
Merci beaucoup, jërëjëf. Sauf que buur moomu noonu doomu Weya la. Weya moom lañ tuddee woon Cheikh Diop kër Pàccendu Mbuub.
Dëgg la.
Murit mi jur Cheikh Diop mooy baayam.
Dëgg la, dëgg la.
Mook Cheikh Diop mu mberem Fatmata Dumbuya ñoo bokk benn baay.
Dëgg la.
Weya mujjoon ci kër docteur Alioune Sarr.
Dëgg la.
Weya moomu nag moo tëbu benn femelle. Femelle boobu noonu ki nga xamante ne moom mooy suñu papa Jibi Wade jënd ko ci Alioune Sarr.
Dëgg la.
Mu ñëw jur fa doom. Doom jooju mooy buur.
Mu ngi
Buur moomu nag moo jur ki nga xamante ne mooy Malle. Malle mooy baayu kii.
Malle mooy bàyyi kii.
Aywa, mu nekk lu am solo. Papa Jibi Wade moo ma ko abaloon, ma koy sant di ko gërëm.
Dëgg la, dëgg la.
Aywa, jeune mâle bi garaaw na de.
Ñu leen di présenté jeune mâle bi.
Waaw.
Kii nag moom, bon, femelle bi ñu leen présenté sànq. Moom mooy yaayam. Ñu teg ko ci benn doomu monument.
Monument.
Doomu monument bu ñu naan Meng Mbor Siré Jakite joxoon ñu ko.
Waaw.
Joxoon ko sama benn copain bu ñu naan Moussa.
Moussa, waaw.
Bon, ñun ñooy liggéey.
Ok.
Ñu ngi koy nuyu au passage aussi. Bon, moom maalam boobu moom moo jur kii, dañ ko tegoon ci femelle bi ñu la présenté sànq. Mu génne kii, moom mooy taawam.
Macha Allah.
Moom mooy taawam, amagul rakk nag quoi.
Macha Allah.
Oui, moom nag ñu ngi ko tuddee suñ benn waay bu ñu naan Ibrahima Fall.
Ibrahima Fall.
Voilà, moom lañ ko tuddee quoi.
Ok, macha Allah, très joli.
Voilà, oui.
Léegi nag présenté ma ñaari moto yi rafet yii.
Waaw, voilà, waaw, ñaari mboto yi, première femelle bi ma leen njëkk a présenté bu noir, borom robe bu noir bi.
Waaw.
Moom moo leen jur. Moom mooy deuxième portem.
Macha Allah. Ay seex lañu.
Waaw, ay seex lañ.
Ah, macha Allah.
Voilà, ñoom tamit Doomu meng lañ.
Kan mooy seen papa? Ay doomu Mbeng Mboro lañ.
Waaw, doomu meng lañ.
Ok, macha Allah.
Ay sëtu monument lañ.
Kon ñoom ak jeune mâle bi ñoo bokk benn baay.
Ñoo bokk benn baay ndax parce que moom moo ñëw def tour.
Macha Allah.
Bon, amaan nañ fa yeneen ñaari tëng aussi ca kër ga.
Waaw.
Yoo xamante ni doomu monument boobu moo ko jur.
Moo leen jur.
Voilà, ñu ngi ciy sant Moussa bu baax a baax ndax lii produit am la. Ñu ngi ko ciy sant bu wér a wér.
Ok, aywa, jërëjëf. Ñun tamit ñu ngi lay sant di la gërëm.
Waaw.
Kii mooy Mor Diouf, nekk ci box numéro 87 ci Forêt 2022, bergerie Ya Salaam, di liggéey liggéey bu am solo. Est-ce que mën nga ñu fàttali numéro téléphone bi moo?
Mooy 78 la, numéro orange 78 172 93 46 ou 76 508 05 26.
26. Aywa Mor, jërëjëf.
Mooy télé bi bégal sama askan. Ladoum TV. Ladoum TV. Ding ci gis sa bopp, jànge fa lu émission chez le vétérinaire.